Ibrahim modèle la ci soumission, jox sa bopp Yàlla, soumission totale boo xam ne doo posé wu question ci la Yàlla di digal. Li koy wane moo li ñu jublu ni mooy tabaski. Ibrahim dafa ñëw ci doomam ne ko yaa bunayya inni ara fil manami anni azbahuka. Sama doom, man damaa gis ci gént, maa gis ci ay nelaw gént ma tëral la di rendi, fanzur maza tara. Waaw, mbir mi loo ci gis? Mais Ibrahim këram këru tawxiid la woon. Booy xool famille tawxiid, famille wéetal Yàlla mooy Ibrahim. Bi muy nekk yonent mbaa Màkka di jaamu xërëm, muy bëreeg ñoom, ci biir moment boobu la ñaan Yàlla ne ko wajnubni wa baniya an na'budal asnaam. Yàlla nag ma musal, nga protéger ma maak sama famille ñuy jaamu xërëm. Kan mooy famille Ibrahim? Ibrahim prophète la. Famille kan la? Ibrahim. Kan mooy famille? Ishaq ak Ismaïl, ñoo ñooy famille. Haajara ak Saarata. Kon moom lan la? Yonent la. Ay doomam lan lañ? Yonent lañ. Ay soxnaam lan lañ? Soxna yonent. Ibrahim war naa tiit ci bokkaale Yàlla, njaboot googu di bokkaale Yàlla. Ànd ak loolu mu ñaan Yàlla ne protéger leen ci ñu bokkaale Yàlla. Li muy tekki mooy ku jàpp ne am nga sécurité ci bokkaale Yàlla, yaa ngi nax sa bopp. Ku ci naago ne man dootuma bokkaale Yàlla, bokkaale dafa sew. Mën na nekk bokkaale wax, mën na nekk bokkaale jëf, wala bokkaale pas-pas. Soo bokkaalewul ci wax, mën ngaa bokkaale ci jëf. Soo bokkaalewul ci jëf, mën ngaa bokkaale ci ngëm gi, pas-pas bi. Te bokkaale pas-pas moo gën a sew. Ñu bëri dañ ciy tàbbi. Gëm gisaane kat, wala gëm njabarkat, wala ngay seetlu, wala ngay liir ay horoscope. Affaire bi wax dëgg mu tax nga ne ah, horoscope bi ma liiroon li mu wax noonu la de. Tàbbi nga ci bokkaale tax yëgoo ko. Yow yi sew la, ci ñu ciy tàbbi ak a bëri. Des fois même ci jeu yi, ay jeu yoo xam ne boo ko xoolee jeu bi, ci biir jeu bi bokkaale dafa ne ci biir. Parce que lu aju ci sa wàllu avenir wala lu aju ci luy baaxal sa mbir ak lu koy sikkal, bu melee nangam mooy da nga am benn avenir boo xam ne bu baax lay doon. Su melee nangam sa avenir am na lu ciy ñuul, foog nga def nangam. Ah, avenir ay jeu moo koy wax, ay jeu moo lay wax avenir. Loolu avenir Yàlla ci loxo Yàlla nekk. Ñu bëri dañ ciy juum. Ibrahim am soumission. Xoolal, Yàlla wax yi ko ne ko reyal sa doom. Ibrahim posé wul question, mu nangu. Mu ñëw wax doom ji, doom ji ne ko ah papa yow it, nekk fa naan ko papa yow it nelaw gént rey ma rek naan dama lay rey. Papa loolu doy na waar, nelaw gént dama lay rey rek. Ah, mu dem ci jabar ji wax ko ko, wax ko jabar ji yaa Ismaïl, nekk fa naan ko ah yow nag da ngaa doy waar de, gént rey sama doom rek da nga koy rey. Mais doom ji lan la ko wax? Yaa abatif al ma tu'mar, bàyyi defal maa tu'mar, woo ko maa tara, maa tu'mar, bàyyi defal maa tu'mar lañ la digal. Ah, loolu mooy importance su yar sa doom. Ibrahim yonant la, mais yar na doomam ba doom ji xam ne sama baay yonant la, lu mu gént waxyu la. Parce que gént yonant waxyu la. Gént yonant bu géntee rek li mu gént Yàllaa ko ko yónni, Yàllaa ko ko digal. Parce que dafa bokk ci forme yi waxyu dikkee mooy gént. Mais loolu ci yonant yi rek la yem de. Keneen ku fi gént ku dul yonant, sa gént yow la concerné. Yaa xam loo reere ba dem nelaw yi sa matelas bu nooy ba gént, sa gént pour yow la yow. Mais doo gént ñëw na nit ñi damaa gént nangam def leen ko. Déet, yow yaa nelaw, yaa gént, ñun nelawuñ géntuñu. Wala même bu ñu nelawee géntuñu, yaa gént. Gént bi sa mbiru bopp la. Mais yonent nag géntam dafay concerner peuple am. Mais ku dul yonent sa gént yow la concerné. Soo ko bëggee yaatal yemale ko sa famille. Mais bu ko généraliser ci ñëpp nag. Damaa gént def, damaa gént saraxe dugub, saraxe leen dugub. Damaa gént reere ginaar, reere leen ginaar. Damaa gént def nangam, def leen nangam. Déet, yow yaa gént, yow la concerné. Ñun géntuñu loolu. Parce que ñun ñi bu fekkoon kenn ku nekk li nga gént boo yeewoo wax ko, aduna tukki. Wala déet, am na kuy nelaw fii te du gént. Wala yéen bi ngeen juddoo ba léegi mosu leen gént. Fii ñëppay gént di. Bu fekkoon kenn ku nekk loo gént rek def ko, mettre ko sur la place publique, kon aduna tukki. Te kii ñëw di gént naan damaa gént bi nangam, def leen nangam, day choisir, day tànn. Mbir yu bëri gént na ko fi te waxu ko. Am na yu mu gént dajee teg tànkam, mais day choisir li muy ñëw naan nit ñi lii laa gént def leen nangam. Mais am na yoo xam da ca gént ne muut noppi, yooyu du ko wax. Léegi bu géntee loo xam ne nag arrangement am la, mu ne def leen ko. Te am na yoo xam dafa gént ne teg waxu ko. Xam nga mënoo toog pendant 10 ans, jékki-jékki ci 10 ans yi génn benn yoon ne damaa gént nangam def leen ko. Waa 10 ans yi nga toog ñaata yoon nga gént te waxu ko? Benn bi rek nga choisir pour lan? Parce que boobu moo la amal maslaa, moo la amal intérêt. Jàppee nit ñi ay fawukaay, diine du noonu. Gént yonent moo concerné peuple am. Ku dul yonent sa gént yow la concerné. Boo ko yaatalee yem sa jabar ak say doom, mu yem foofu. Ibrahim am soumission, doom ji am soumission, jabar ji am soumission. Iblis ñëw jéem a yàq, ne ko yow Ismaïl, ah Yow da ngaa nar a seetaan ba sa baay reyal sa baay ak at yim dund door laa am. Mu ne ko si yoon nekku ci. Yemu fa. Jigéen moo gën a sentimental digganteem ak doomam, mu ñëw ci moom ne ko yow benn doom bii nga am di Ibrahim mii xamoo lu ko jàpp ci bopp bi. Xam nga Ibrahim dafa mag, mën na am sax dafa naax. Dikk naan leen nangam, kii daa dem ba mag door a am doom. Xam nga Ibrahim dafa dem ba magal door a am doom, amaana naax ko jàpp. Léegi yow mu nga nar a seetaan mu rey sa doom, fooy jëlee waatee beneen doom bu ko reyee? Mu ne ko jógal fii. Ibrahim li mu gis ndigalal Yàlla la. Moo tax Iblis li wala fi di wax, seytaane waxul dëgg waaye day yàq xel, day ñëw yàq sa xel. Moo tax d'habitude ci xissa bi borom xam sukkandiku nañ ci ne d'habitude nit ki li nekk ci xelam, mbir mi ngay njëkk a jàpp souvent moo doon vérité. Après doute bi ñëw, doute boobu soo ko toppee mooy yàq mbir mi. Mais souvent da ngay gëm dara ba am ci yaqin, doute door a ñëw. Mais doo nekk ci doute, yaqin door a ñëw. Généralement, c'est pas toujours nag, généralement da ngay nekk ci certitude, après doute bi ñëw. Waaye man jàpp naa nangam la demee, léegi dafa mel ni am na affaire lu commencé ci duteloo. Loolu di la duteloo seytaane la, seytaane mooy ñëw di yàq sa xel. Mais souvent li nga njëkk a jàpp lu gën a bëri mooy li baax, xalaat bi la njëkk a ñëwul lu gën a bëri mooy li baax, mais après seytaane mooy ñëw commencé yàq sa xel. Ismaïl donte wute am na ci Isaaq la wala Ismaïl, mais li gën a war Ismaïl la def soumission. Mais xoolal suñu borom Yàlla ci yërmandeem, ci mbaaxam lim nettali, ñoom ñaar ñu nangu. Ibrahim téye Ismaïl ànd ak moom dem diri tëral ko, mais yërmande papa ci doom, Ibrahim takk ay bëtam, takk bëti boppam, takki bëti Ismaïl. Parce que boo tëralee sa doom nar ko rey, mu xool la nga xool ko, affection boobu noonu ba moytuwul doo pratiquer affaire bi, parce que doom dafa fort. Falamma aslama wa tallahu lil jabin, ñoom ñaar ñu jébbal seen bopp Yàlla, mu tëral ko pour rendi ko. Lan moo xew foofu? Yàlla nee na te fi lañ ko wooyee ñun ñu woo ko, naadaynaahu yaa Ibrahim qad saddaqta ruya. Ibrahim lii rek lañ bëggoon, soumission bi la Yàlla soxla woon. Dëggal nga gént gi ba nar ko pratiquer. Jublu mu woon nga rey sa doom, mais dama doon test xool foo toll. Moo tax Ibrahim tëral, Yàlla puus malaaka yi ñëw puus Ismaïl tëral fa li nga xam ni mooy am xar. Moo tax borom bi mu ne wa fadaynaahu bi zibhin azim, dañ ko ñu remplacer ko li ñu tuddee fidya, ñu remplacer ko kuy boo xam ne bu mag la. Lan moo tax? Wa kazalika najzil muhsinin. Yàlla mu ne ku rafetal dama lay fay lu gën a rafet. Loolu loo ciy jàngee mooy soumission totale, jox sa bopp Yàlla sans condition, sans réserve. Ci diine Yàlla rek lañ koy defal. Ibrahim loolu la def, Ismaïl loolu la def, soxna si aussi loolu la def.